Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy bindu 152, muy numéro 152 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ci bind bi weesu, ñi ngi woon ci natt bu rëy boobu daloon al imam Ahmad ibn Hanbal, te borom bi tabaraka wa taala jaarale woon ko ci ñetti buur yum taseeloon, muy Ma'mun ak Mu'tasim ak alwathiq billah. Ñett ñooñu dañoo yoroon pas-pas boo xam ne moom lañ bëggoon a forcer jullit ñi, muy pas-pasu bi nga xam ne mu'taziluun yi ñoo ko andi, muy wax ne alquran du melokaanu Yàlla, waaye lu ñu bind la. Te ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy gëm ne alquran waxi Yàlla la, melokaanu borom bi tabaraka wa taala la, kenn bindu ko, wax Yàlla la. Yàlla ci boppam nag ay waxam aw melokaanam la, te amul wenn melokaanu Yàlla woo xam ne dañ koo bind. Buur bi bëgg a tas pas-pasu ne alquran dañ koo bind, te loolu muy pas-pas boo xam ne ak kéefër la. Pas-pas bu yàqu la. Boroom xam-xam yi bañ ko, mu bëgg nag utiliser dooleem. Xam nga ne buur dafay am doole, am na kàttan, ku mu bëgg a tëj mën na laa tëj, ku mu bëgg a dóor mën na laa dóor, ku mu bëgg a rey mën na laa rey. Mu doon nag fitna ju rëy rëy rëy. Buur ba di Ma'mun daa di digal ki jiite police bi ca Bagdad ne ko mu dajale boroom xam-xam yi, xupp leen, xoqatal leen, bañ nangoo wax lim leen di forcer. Ku ko ci nangoo wax ñu bàyyi la, ku ko ci nanguwute wax nag Ñu tàmbali la mbugal ak a xoqtal. Mbir ma boroom xam-xam yu bare bare bari ñoom biñ xamee ne kat fitna la, te it ku ci bañ a wax lañ lay wax loo moom dana metti, rey la sax xañ na ci. Ñu bare bari ci ñoom daal di nangoo wax loola doonte gëmuñu ko, jël yombal gi nga xam ne moo am ci loolu ci wàllu diine, mooy koo xam ne dañ laa forcer ci bëgg laa wax loo mbir moo xam ne daa wóoteeg sa pas-pas, te ki lay forcer am dooley mën a def lim lay dig. Boobaa lislaam dala yombalal ci nga wax lam lay wax loo te benn bàkkaar du la ca fekk. Looloo tax Ammaar ibn Yaasir di saxaaba bu mag bañ ko forcé ba wax loo ko loo xam ne lu ñaaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko. Bi mu ñëwee tiit lool, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, yonent bi ne ko buñ la waxaatee, buñ la ko defaatee, waxaatal la nga waxoon. Suñ borom tabaraka wa taala wàccee ne aaya yoo xam ne dafay wax ci ne képp ko maanaam koo xam ne moom dañ laa forcé te fekk sa xol dafa nekk lu dal ci ngëm Yàlla, nga xam ne ngëm Yàlla nga fa, waaye lii forcé rek kooku moom bokkoo ci ñi nga xam ne maanaam dañoo weddi. Kon forcé googu fu mu xasee am rek, nit ki ngant am na ngant ci wax lañ ko bëgg a wax loo, te moom duutu am bàkkaar. Loolu Yàlla teggil na ko xeet wi. Waaye nag xeet wi kum neex nga jël lii, waaye nag kum neexit nga daal di sax dëgër, comme na nga xam ne noonu la Bilaal dëgëre woon. Moom Bilaal biñ ko forcé bëgg mu wax kàddu kéefër, moom dafa lànk bañ a wax, ñu koy teg ay xeer yu metti yu diis, di ko diiri ci xeeri Màkka yeeg lu ne def nañ ko bëgg koo wax loo, mu bañ, nanguwut a wax. Kon mbir mi moom ay garaat la. Léegi boroom xam-xam yii ñu ëpp ca ñoom bi mbir mi àggee ci wàllu forcé moom ñoom dañoo nangu daal di wax li kee bëgg, mu daal di jeex, ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon. Mbam des ñeent. Ñeent ñooñu al imam Ahmad ibn Hanbal ci la. Ñeent ñooñu biñ forcé mi gënee metti it, ñaar ña sax mujj nañ daw ñoom it, maanaam mujj nañ wax lañee bëgg, ñu bàyyi leen. Mu des al imam Ahmad ibn Hanbal ak keneen. Ñaar ñooñu moom ñoo ca sax sax koo xam ne kenn mënu leen a forcé. Ñu daal di leen a àggale seen xabaar ca buur ba, ne kat ñaar ñi moom bañ nañ. Buur bi mer nag, daal ne nañ ma leen indil fii, daal di bocc jaaseem teg ne moom da leen di rey. Ñu daal di leen di jéng, di leen yóbbu, jéng yu mette metti te diis gann. Biñ leen di yóbbu ba ca yoon wa, ka ca des moom daal di faatu. Al imam Ahmad ibn Hanbal moo ko jullee. Al imam Ahmad dongu des ca, moom dongu des ca, ñu jéng ko ay jéngam di ko yóbbu ci Mamun, muy buur bi, pour bu àggee dañ ko ci rey de, wala boog nar naa metti lool, parce que kee mer na mer mu metti. Ndeysaan am na foo xam ne ba mu fa tollee dafa am Benn xaritam bu ko fa fekk ne ko na nga xam ne tey jii day kilifa nga ci kaw ci nit ñëpp, maanaam ñëpp yow ñi ngi lay teg bët te njiit nga ci. Boo saxee nit ñu bari danañ sax, waaye nag boo saxul ñu bari duutuñ sax. Kon nag saxal, buñ la rayee da ngay faatu, buñ la reyul it da ngay faatu. Kon nag saxal. Imaam Ahmad ne ko li nga wax noonu baamtuwaat ko, mu baamtuwaat ko. Imaam Ahmad naan ko masha Allah. Al imaam Ahmad daa di ñaan borom bi tabaraka wa taala, ñaan ko mu bañ koo wanaleeg Ma'mun, Yàlla bu mu gis Ma'mun. Daka mu ko ñaan ñaan googu, borom bi daa di koy nangul ñaan ga. Dañoo toog rek ci genn guddi rek, te booba mi ngi ci yoon wi ñu di ko andi. Benn waaye daal di leen ñëwal ne leen day Ma'mun faatu na. Kon Ma'mun moom noonu la faatoo. Bim faatoo, beneen buur ba daal di jël xilaafa gi muy Mu'tasim, moom it mu daal di continuer bëgg a forcer nit ñi ci loolu pas-pas boobu moo ne alxuraan dañ koo bind. Al imam Ahmad ñu daal di koy delloo Baghdad, daal ko fay tëj, parce que Ma'mun dafa génnoon nekkoon ci benn dëkk bu ñuy tuddee Tarsus, foofu la nekkoon. Moo tax ñu génne woon imam Ahmad Baghdad pour yóbbu woon ko ca moom. Kële nag moom ma nga ci Baghdad, ñu daal di koy delloo foofa, tëjaat ko fa. Biñ ko fa tëjee ab diir après ñu andi ko ci buur bi. Buur bi bëgg koo gëmloo ne ko moom bëgg koo lor daal, waaye na wax rek li gaa yi wax pour mu man koo bàyyi. Imaam Ahmad bañ ne kat da ngeen may andil alquran ak sunna ba pare ma door ko mën a wax. Mu xamal leen ne leen lii du pas-pas bu baax. Buur boobu lu ne jéem na koo def ak imaam Ahmad pour imaam Ahmad nangu, mu bañ. Buur bi wax ñooñu nga xam ne ñoo yore woon pas-pas boobu te ñoom ñoo sës rikk ci ñoom, te ñoom sax ñoo ko doon gën a xiirtal ci mu lor imaam Ahmad. Buur bi mel ne ne demoon na daal ba bëgg a génn ci mbir mi, wala boog bëgg a bàyyi imaam Ahmad, waaye ñoom ñoo toogoon naan ko déedéet, kii ku bon la, ku nangam la, boo ko bàyyee dañ naan ko not na ñaari xalifa yi, di ko xiirtal ci kawam. Buur bi ne leen aco laayante leen ak moom, maanaam pas-pas bii ñu ko bëgg a forcer, wax leen fu ngeen ko teg, moom it mu wax bosam fu mu ko teg, ñu laayanteeg moom. Al imam Ahmad ibn Hanbal noot leen ñoom ñëpp, wan leen ci ay firnde ci alquran ak sunna luy wane ne seen pas-pas boobu pas-pas bu yàqu la, ba nga xam ne ñoom ñëpp a noppi. Ah, buur bi jaaxle, daal di koy wax ne nañ ko delloo ci kaso ba, ñu delloowaat ci ëllëg si ñu indiwaat ko, mu jéemaataat ak moom, moom buur bi jéem a waxaat ak moom, wan ne ko man dama laa yërëm, bëgguma am ak yow problème, waxal rek loo xam ne day tax ma man laa bàyyi, te ngaa wax li gaa yi wax, jéem koo def yooyu. Imaam Ahmad ne ko ah, xanaa buñ ma ci indilee lu koy tegtal la ci alquran ak sunna rek. Ah, mu waxaat gaayam yooyu ne leen layiwaat leen ak moom ba xam, ñu layiwaat ak moom. Imaam Ahmad notaat leen ñoom ñëpp, mu wax ne nañ ko delloowaat ca kaso ba. Ca ñetteelu fan ba nag Ñu andiwaat ko. Imaam Ahmad bi mu ñëwee mi ngi fekk nag jataay bi moom ñi yore jaas yeeg ñi yore yar yeeg mbooloo mu bari, mu xam ne moom tey jii mbir nar naa am. Ñu ngi ko jéng ndeysaan, jéng yu rëy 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 rëy. Bi mu ñëwee ba ci kanam buur bi, ñu taxawaat ak moom pour bëgg ko forcer waat mu wax, mu bañ. Buur bi jéem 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 lu ne mu wax ko pour imaam Ahmad ibn Hanbal wax lii mu bëgg, ne alquran dañ ko bind. Imaam Ahmad ibn Hanbal bañ, mu mer. Gaayam yooyu nga xam ne ñoo ko wër te yor pas-pas yu bon yooyu gën koo xiirtal ci kawam. Mu daal di wax ñiy dóor ne leen nañ summi yére yi, nañ summi yére imaam Ahmad, ñu futti ko dóor ko. Ñu daal di koy futti, maanaam yére bi mu soloon lañ futti, doonte mi ngi dese tubayam. Ñu tàmbali koo dóor. Ñiy dóor dañuy awante, bu kii taxawee dóor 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 ba sonn, daal di arrière, keneen ñëw dóor ba sonn, ba imaam Ahmad ibn Hanbal jékki-jékki xëm ndax dóor yu metti, yaram yàqu. Nga yar yi ñu doon dóore yar yu bon la, mu xëm. Te loolu lépp ñi ngi ko jéng. Fii la ñuy yam incha allah ba ci dars bii di ñëw ñu àggale ko bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.